Di nuyu téléspectateurs yu Sen TV, auditeurs yu Zik FM yi, xam su gis-gis yi, soppe yi, jëm yooyu nga xam ne dibéer ak àllarba bu sunu borom sàkk jeex na waxtu wi, ñoom ñëpp ëlbatiku nañu, braquer seen regard sur le petit écran. Génn kër 10 poste téléviseur ak ñaar, benn chaîne moom na ñuy suivre, muy Sen TV. Di nuyu nag ñëpp, fàttewuma kenn kenn kenn. Di nuyu waa Daar Rahman, Cheikh Mahmadou Abi Mbacke ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi. Di nuyu Abdou Kandji bu baax, soxna Ami Sakho, fàttewuma ko, fàttewuma kenn, fàttewuma Saliba ak Mam Fati Kanji, ñoom ñu ngi nekk depuis Fadia, fàttewuma ci kenn, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag samay sang, sama doomu nijaay yi bopp, ñoom Aline Diaw bu sama nijaay Ablaye Diaw, ñoom Rama, fàttewuma Ajjuma, ñuy ñëpp, maa Ibra Diagne As, fàttewuma kenn kenn. Le payeur général du trésor Bay Bayar Manel Koddu Ngoy, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Fafa, di nuyu sama chéri Ndumbe Fall, fàttewuma kenn, ak sama impaañ Fatou Touré depuis Bambey, maa ngi leen nuyu, ñoom Maguette, ñoom ñëpp fàttewuma leen, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Ay ci papa, kontaan nañ bu baax a baax. Ben, bonsoir.
Waaw, bonsoir Safia.
Ça va?
Ça va bien, en forme?
Super, ça va.
Ok, récupéré nga bu baax.
Ok.
Alhamdulilah. Waaw, di lay di nuyu, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, Prosper ak Mactar ak Père. Et puis comme li nga wax, ah, man j'ai reçu beaucoup de ñi nga xam ne gis-gis moo leen saf.
T'as reçu des plaintes?
Des plaintes, te dinaa ko wax fii, ñu ngi kaas ci heure bi dimanche. Donc buñ ñu si mun a jàppale mu gën a wàcc tuuti, ça va faire l'affaire. Di nuyu tuuteeg Mama Fifi, et puis di nuyu Ousmane Kassé ak Binet Thiam, et puis di nuyu waa Sicap Liberté 1, Liberté ba Liberté 6 extension. Di nuyu sama grande sœur Marianne Diop, Louise, Thérèse, Émilie, et puis di ñaan Yàlla jàmm yàgg Sénégal, di ñaan xale yi yan nañ jóge ci mbedd bi, et puis ñoom ñëpp ñu dellu seen kër, te yan na Yàlla continuer di def jàmm Sénégal.
Allahumma amin. Mactar, Malcolm, bonsoir.
Bonsoir Safia.
Ça va?
Ça va, tranquille, ñu ngi sant bu baax. Bon, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp, góor, ndaw, mag, jigéen.
Jeex na.
Non, américain la.
Non, lii mooy télé nag, booy nuyoo da ngay gàttal daal.
D'habitude damay bañ sax nuyoo.
Man daal, bu ma dundee ba émission bi du am ay nuyoo, Dinaa kontaan.
Da ngay gàttal.
Pros, bonsoir.
Bonsoir Safia.
Pape, man wax maa ak yow de, pourtant Benoît sax si la bopp, ndax lim na seen waa koñ.
Non, man limuma benn waa koñ.
Ça va?
Pros pare na Tamit.
Ça va. Alhamdulilah.
Ayca.
Di santat Yàlla, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di comme ni ñu ko waxee rek, nuyoo nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi. Di ci profité aussi, ah, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Sénégal ak bitim réew. Plus particulièrement sama benn grand bu nekk Espagne, Daouda Mbaye, ah, di ci boole waa Ziguinchor, nga xam ne bu ma fa demee bërki démb, def naa fa une semaine, ñëpp ñi ma fa xàmmee di ma encouragé, ma leen di sant, di leen gërëm. Di ci beral nuyoo suma xarit Bouba Bodian, le Casamance, le transitaire. Di ñaan émission bi dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilah rabbi alamin.
Ayca, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax. Di remercier au passage Sophie, parce que moom ma fi wutu woon mercredi, c'est ça? Mercredi moom fi wutu woon. Merci beaucoup, tu as assuré, ma chérie, je te fais plein de bisous. Ayca, c'est normal, c'est une battante, Sophie Gueye, noonu la, Yàlla baax na. Ayca, kontaan naa, di jaale encore une fois toute la famille de Kumbis Fall Saliou ñu nekk Gibraltar, ses sœurs Daba, Lolo, yaayam aussi tàkkoor, ñu ngi leen di jaal bu baax a baax. Kumbis di ko jaal waa Tomboy aussi. Donc papa, dañ lay bàyyi rek fi ngeen nekkoon. Ma ñëw fekk si leen, ñu daal di yeggale.
Waaw, Sophie, keroog fekku la fa, daf fekk kii nga tojle, maanaam am dëj. Waaw, waaye ñu tàmbalee fu doy waar, foo xam ne nag dem na ba indi yëngu-yëngu. Ab sëriñ daara sax boo xam ne jaar na Kokki, ñëwoon na toog. Moo tax tey bi ma gestoo gis Prosper, namoon naa Prosper lool, waaye bëggoon naa sëriñ daara ba toog, ndax dama ko doon yolomal ba nga fekkee soo teewee ma soog koo wax li ma koy wax moom sëriñ daara ba, ndax doon ne droit bafoué ou encadré, l'enfant au cœur des débats. Àdduna fi mu toll fi mu ne ñépp moom na ni waxtaane, l'enfant au cœur des débats. Waaw, droit kan gune gi ay droit am moom na ni laaj. Su dee doon ko bafoué, maanaam doon ko jël booyal ko, sàggane ko, xoolatuñ ko, jublatuñu ci li nga xam ne moom mooy àq ak yelleef ak wareefu gune gi. Dëgg la, am na fi. Am na fi. Wala doon ko encadré. Encadré mooy ñàkk ko, wutal ko buur mbal, tëj ko ba lépp luy àqam Lépp luy yelleefam, lépp luy wareefam, moom ni ngi koy def ci gone gi. Loolu de moo jaadu. Su amee moo jaadu, su amut moom moo jaadu. Ñu ne lan mooy droit gone gi? Wax na dëgg, gone gi dafa laaj su ne put gañe àdduna nga wutal ko toqantal, toqi ko, ndeem jullit la, reyal ko am xar, toggal ko ay bagaan, tuddee ko tur wu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kooku duraam la. Di nga gis sax gone nu tuddee ko tur ca ndaw, ca liir, mu màgg soppil ko boppam. Kooku gis naa ko. Ñu ne ak lan? Ñu ne nag su demee ba nga xam ne toll na ci dugg néegu góor, nga xarfal ko. Su fa jógee, nee nanu dugalal alxuraan ci ab dënnam. Léegi nag yara ngay tàmbali jubbanti nanu wax. Léegi sax nga gis ko yor ab bant di ko jubbanti, mu ne teel damm. Jubbanti nanu wax ak yar. Mais yar kay, comme son nom l'indique, nee nan yaral ma diw, mais faw ab yar ànd ca. Man ma jóg taxaw fa ma taxaw ne daara ak jéng ñoo ànd. Lu tax ñoo jéng ñoo ànd? Kii daw na nuy jéng, ki dawut kenn du ko jéng, ki daw demul fenn kenn du ko jéng. Sophia Diatta, xool naa ab documentaire boo xam ne gis naa benn détenu bu nekk ci biir détention bi di yëngal détention bi, di indi aw ay chambre bi, kenn du wax, di xeex ak chef de chambre yi, di troubler, di def lu nekk, ba doon mujj tàppe porte bi silence, ba garde yi daw ñëw. Te ci biti crime la defoon ba tax mu dugg ci biir. Ak kooku da nga koy ba, da nga koy seetaan ci biir détention bi ak yeneen détenu yi. Loolu la la sa xel may. Soo doon régisseur yow, loolu ngay def, da nga koy bàyyi. Isolé amul, cellule amul ca biir. Maa ko gis ci documentaire yi. Détenu boo xam ne crime la def ci biti ñëw, kon kooku bul sóoraale ne yéemu te def crime ci biir. Te su ko defee lu muy am, lu ko cay fekkaat, kenn du ko rey. Lu muy am, lu muy am, lu muy am? DPAC. DPAC mooy lan? Détenu pour autre cause. Doo ko jël dugal ko ci biir, doo ko isolé, doo ko téye, doo ko yeew, doo ko jéng, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne yooyu yëpp gune dañuy mel. Am ca ñoo xam ne ba ñuy dem daara yóbbu nañu luubute goo xam ne ak ayibte goo xam ne doonu ne woon siiw tàggoo ak moom. Nu yóbbu ko daara. Waaye nag daara jëm ko yóbbu, kenn neewu la daara ji su weer dee di nga ma jox 10,006, maa koy jox añ, maa koy jox reer, maa koy jox ndékki, maa koy jox fu mu tëdd, alxuraan dinaa ko jugal ci dënnam. Déedéet, da nga koo jox ba pare daal di ne waroon dëdd, mel ne da nga cee bëggoon a débarrassé wu. Bokkul ak ki nekk ci daara ji nga xam ne doon fay borom daara ja. Kooku borom daara jooju su dugalul alxuraan ci dënnu gune gi, mook sunu borom dina ko layoo, ndax dafa fayeeku fay ma. Ma ëlbati ko laaj ne ndax déggatu ak tasoo ànd am déet? Déggatu ndax mook tasoo ànd am déet? Ahmed Khalifa Niass moom laa laaj, te dégg naa nijaayam wax daan na yeew naa ko, jéng naa ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dafa doon daw bi mu nekkee xale mook Sidi, yàlla na ko sunu borom xare àjjana. Maa ko man maa ko gis. Kii ma taxaw laaj ko muy Iran Ndaw, bërki démb seetaan naa ko ci télé bi, mu ne ab tànkam xamb nan ko ci taalu jàngu. Wax na dëgg, taalu jàngu wax tànk bi génne ci léegi boo xam ne na ma la ko waxee woon noonu la amee, dootul raaf ci këru àdduna. Alxuraan bala moo dugg day métti, ki nu ko wàccee ci moom sax lu ne la daj ba alxuraan melut noonu. Léegi nag mu des ab yar, nga ëlbati ko dugg ci yar bi. Mën naa jóge alxuraan jàng daara, nu yar ko foofu. Yar boobu su dellu si waatee fii ci kër gi te jubluwuñu ci moom, teguñu ko ci aw yoon, cadré wuñ ko, dëkkaluñu yar ba, yar boobu mën naa génnaat ci ay loxoom, mu destiné wu ci beneen mbir, dem doon bandi wala doon agresseur wala doon sàcc wala di jëfandikoo loo xam ne kenn waru koo jëfandikoo. Ndax léeg-léeg nga dajeeg nit koo xam ne dina mel anam yoo xam ne soo waxee moom mu tibbee fu soree sori ci alxuraan, wax la li yàlla wax, dugg ak yow ci raxmaanu alamal xuraan.
Di la wax li Yàlla wax ci fabi ay ala rabbi kamaate kazibaani. Kooku dafa wattu alxuraan, waaye mel na noo xam ne alxuraan buggut loola. Nga gis koo xam ne day dem école, doon jigéen, wàcc génn, laata muy egg seen kër dina tux si saa mooy yooyu ñuy tux, ki yor ab raccord, ki yor ab raccord, ki yor ab raccord, ba léegi chronique nañ ci, ba léegi mënuñu caa deñ. Gis naa ko barki démb ci entre nous. Maa ngi koy seetaan, ñoom ñoo ko gone yooyu. Waaw, léegi gone yu jigéen yooyu, est-ce que mënuñu woon dem Poroxaan? Gone yu jigéen ña nekk Poroxaan du ñu tux ci saa de. Gune yu jigéen ña nekk Tiwaawoon, diggante Kulingi daan ak kon jàkka ci daara sëñ Babacar, du ñu tux ci saa de. Am na ñu nekk daara sëñ Mor Mbay Cissé, du ñu tux ci saa de. Ak yeneen ak yeneen. Mës ngaa gis ku dóor ab sëriñ daara? Te am na ñoo xam ne barki démb sawru seen dégg naa. Dégg naa am na élève boo xam ne dóor na kii, dóor na ab maître am ban ne dootul jàngee ci école bi. Dafa dóor maître am, loolu amul ci daara. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci gune yi. Gune gi nga xam ne danga ko toppatoo, defal ko, di ko solo costume ak di ko yóbbu fu nekk, di ko yóbbu restaurant. Loolu la bon waa wax. Gune da nga ko yóbbu restaurant, di ko solo costume, di ko jox muy lekk, di ko jox muy baax na.
D'accord.
Na leen dem, waaw.
Ñu ne droit bafoué ou encadré, l'enfant au cœur des débats. Ñu toog ci semaine yi ñu passé benn, à chaque fois ñi ngi ñëwaat ci waxtaanu xale yi, parce que c'est pas la première fois ñu def débat bi pour parler des enfants. Ñu gis benn lu fi jot a xew. Ok, on parle des enfants talibés et tout, mais il est temps aussi que ñu waxtaanee ko ci beneen sens aussi, parce que y a pas que les talibés ñoom ñoo nekk ci mbedd bi. Y a des gens yoo xam ne ay xale la, ñu ngi ci mbedd yi, amaana bokkuñu ci benn daara wala dañuy nekk fenn, parce que daara pour man différent na ak yenn saa yi ñuy gis nii. Genre ak kër la boo xam ne ay xale dañ fay nekk, bu heure lekk jotee ñu génn dem wuti lekk. Am na fi ñoo xam ne duñu sax jàng alxuraan. Xale yu bari aussi ñi ngi ci mbedd yi. Ñi ngi ci mbedd yi, bokkuñu benn daara, mais au Sénégal, plus particulièrement fii ci Dakar, xale yi ni ñu leen di joxee cër doy na waar.
Sophia, c'est que am na benn affaire boo xam ne 21e siècle, châtiment corporel au Sénégal, ñuy werante ndax lu baax la, am ñuy insister ne dañ ko far a baax, muy loi boo xam ne ça a été voté en 1973, publié ko journal officiel en 1974. Donc bu fekkee Sénégal ñu ngi werante ndax xale dañu bafoué ay droit am, am ñuy laajte ndax xale war na am droit am, man je me pose la question: ban Sénégal laa nekk? Xale nga xam ne muumin la, xale nga xam ne mooy l'avenir de demain, xale nga xam ne ëllëg mooy wuutu ki nga xam ne moo koy jox éducation, muy trois fànn: responsabilité des parents ak vue bi nga xam ne am nga ko sa réew, ndax yar am na sa réew wala ndax sa réew yàlla discipline, nga war a xool ban yar la ñu mérité ñu. Mais su ma toogee ci ay télé, kenn di may comparer: non, man sama doom am na culture boo xam ne bu ko naree jël, bu waxee ak man dama koy tëgg mbëj. Ma ne man fan laa nekk? Si on ose, am ñoo xam ne ñu ngi affiché ay photo insensé, wane benn xale boo xam ne Israël la, ñu kott ko, wane benn xale aux États-Unis, ñu mënate ko, ñu koy comparer ak les xale taalibe yi nga xeet ko Sénégal. Dama bëgg a def benn pression. Kenn toogu fi pour wax ndax l'islam la ñuy wax wala ndax dañuy xeex l'islam. On parle li nga xam ne gis nañ ko te mu am ci daara, am ci daara bi nga xam ne mooy enseignement bi nga xam ne dañ koy jàngale, muy enseignement français, am ci daara bi nga xam ne dañ fay sàkku xam-xam pour jàngal ay xare alxuraan. Su ma demee bay dégg nit diine un détenu.
Waaw.
Un détenu ci prison.
Waaw, exemple laa la jox.
Nga koy comparer ak affaire u xale. Un détenu prison, boo fa nekkee di troubler, dañ lay yóbbu isoloir. Un enfant.
Waaw.
Ñooñu di wane ay photo aux États-Unis.
Waaw, un enfant buy daw Buy daw ci daara.
Un enfant. Mais waaw, damay bàyyi nag ma wax quoi, ba may dagg nii damay dem ba xam. Un enfant boo xam ne dafa nekk États-Unis def crime.
Moom.
Buñ ko fekkee fi mu toog, buñ ko mënatee, c'est pour la sécurité des agents yi ko jël si. Ñu mënate ko, dugal ko si oto. Mais buñ demee ba biir prison, dañ ko fay yeewi.
Léegi kii daw ci daara nag?
Mais danga may bàyyi nag ma wax ngir Yàlla, man waxaguma si daara. Safia, mu am loo xam ne au Sénégal, de nos primaires biñ daan jàng école, dafa mel ni loolu dañu ko mooñaale. Y avait des maîtres yoo xam ne, avec tout le respect, ils étaient trop et très Rigoureux et très soxor ci xale, parce que am na ay châtiments yoo xam ne dañ la ko daan def. Je me rappelle, am na ñoo xam ne réussir nañ ci, mais am na ñoo xale yoo xam ne troublé nañu ci affaire boobu.
Ña réussir nag moo ëpp ñay troublé.
Am na ay xale troublé nañ ci affaire boobu, parce que je n'imaginais pas nit ñu daan tegee naxar. Dañ la daan téye des fois, ne la defal ni sa loxo, sotti ci ndox, di dóor règle fii. Loolu metti na. Wala ñu ne la tëddal, jël yaru pono di dóor sa ginnaaw. Loolu moom la ñu tàmm Sénégal. Mais est-ce que ñi nga xam ne la ñuy ne ñoom ñoo bëgg a ñëw yàq li nga xam ne moo nekk Sénégal, chaque fois ñuy wax ñëpp ñi nga xam ne contre nañu ci châtiment bi, loolu lañ lay wax: non, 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 ñun tubaab bi di ñëw suñu dëkk won ñu naka la ñuy yoree suñu réew.
Dëgg la.
Quel est le problème avec le rapport ndax xale am na yelleef, ndax xale am na droit ci réew ak affaire tubaab? Quel est le rapport ngir Yàlla? Dafa nekk cas boo xam ne c'est à résoudre. Naka lañ koy résoudre? Xool droit yi nga xam ne xale am na ko. Xale, xam ngeen lan mooy ay droit? War na dem jàngi école, war na sol yére bu set, war na sol dàll yu baax, war na lekk ba suur. Bu fekkee
feebaree faju.
Fa feebar faju. Bu fekkee sa pap moo jël responsabilité ne day dem dugal Alxuraan si yow ba pare nga dem école, lu baax la. Mais avec quelle traitance ak naka lañ lay xoolee pour respecter sa doom? Moo tax ma ne des fois les parents irresponsables, des parents yi nga xam ne amuñu lu dul des parents, am na des parents yoo xam ne ay producteurs kese lañu, parce que mënoo jur sa doom, ñu bind ci Alxuraan, ñu wax ko fu ne, muy Bible ak fépp, dinañ la laaj naka nga yoree xale boobu.
Waaw, ëllëg yomal xëyam, waaw.
Dinañ la laaj naka nga yoree xale boobu. Mais bu fekkee ñun dañu dem ba accepter yorim xale boobu, ndax xale bi dañ ko war a maltraiter pour jàngal ko, wala ndax xale bi dafa am ay droits yoo xam ne war na nekk ci moom, nañ ñu ko wax. Parce que une famille au Sénégal, on n'a pas l'habitude de faire ça. Père m'a parlé tout de suite que damay jël sama ay doom di yóbbu restaurant.
Waaw, yaa ko wax.
Une famille.
Waxuloo ko.
Papa ak yaay.
Du nangu ki nangul.
Bu ñu Jàng, bu ñu liggéeyee ba sonn.
Ñemewul jël.
Bu ñu liggéeyee ba sonn, mois d'août wala leneen, dañuy programmer vacances. Est-ce que xam nga bu ñu programmer vacances fekk école tëj, c'est pourquoi? C'est pour rassembler la famille, jël xale yi ànd ak ñoom vacances. Là ils pourront toog xool année bi Xool année bi lan moo fa yàqu, pour ñu toog kat ne la: écoute, yow sa moyenne kat seconde semestre waroon na gën a yokk, yow sa lii ak lii waroon na gën a yokk, je te récompense.
Passer du temps ensemble.
J'entends beaucoup de gens dire: waaw, xale bi vacances, lu tax ñu koy yóbbu muy def lii, lu tax ñu koy yóbbu muy fecc? Mais écoutez, il y a des vacances quand même. L'enfant bu jàngee 9 mois, 10 mois, war na am 3 mois de vacances yoo xam ne avant les cours de vacances yoo xam ne l'enfant doit être content, l'enfant doit être libéré. Loolu amuñu sens boobu ñun au Sénégal, parce que j'entends des bruits yoo xam ne daf may jaaxal. Pourquoi xale bi di fecc? Pourquoi xale bi di dem fële taxaw di way? Kooku c'est insensé. Waxuñu loolu. Ñun lu ñu wax mooy ak ñu gis ko suñu bët, quand on menotte des enfants de derrière, ñu menotter leen ci tànk, kooku châtiment corporel la envers l'enfant. Man je dis que ça doit s'arrêter, parce que loolu mënul tax xale bi, il me parle de xale boo xam ne ku nekk xale boo xam ne bu nekkee xaw ma mbirkilaan, bu nekkee Faajut, kooku du tux chicha.
Man daal tontu wu ma li ma laaj xale bi nekk.
Papa, papa, Benn ñu dem si yeneen invité yi.
Ma wax benn affaire boo xam ne. Non, pour finir, ma wax benn affaire boo xam ne ma wax benn affaire boo xam ne pour dem si ñeneen gars yi ne que bu fekkee école dañ la fay jàngal français, dañ la fay jàngal leneen ak leneen. Man je propose, gis nga daara yi ñuy jàngal xale yi français, di leen jàngal anglais, di leen fay jàngal métier, di leen fay jàngal loo xam ne bu ñu mënee génn dinañ jëriñ leur pays.
D'accord.
Ñi ngi jë may ma, ñi ngi jëriñ pays bi de, ñi ngi jëriñ pays bi, ah, ñi ngi jëriñ pays. Mais si tu vois 200 gars yi nga xam ne ñi ngi taxaw di jaay ay benn tàngal, ñii di jaay ay bale di ñafe, je leur encourage, c'est normal.
ñi ko mën a tabax
Mais ils pouvaient avoir mieux. Xamul tax amuñu mieux? Dañu jàng daara ba pare, kenn jàngul leen fa dara. Qu'est-ce qu'ils peuvent faire? Ñu si bari ñi taxaw fii laa la wax, ñi si bari koo si taxaw ne ko, koo si taxaw ne ko dama bëgg nga taril ma at, mu taril la ko 10 fois. Mais boo ko ne lan nga jàng si daara ba, daf lay ne Alxuraan rek laa jàng. Donc je veux que nit ñi xalaat, xool lan mooy jëmale sañu réew anam, parce que nee nañu Alxuraan bu duggee sa dënn, dara jaaxalu la.
Waaw, mais borom daara joo xam ne du dund.
D'accord, dinaa ñëwaat ci yow. Bàyyi ma jël Prosper, après ma mujj tuuti si Mactar. Pros, ñu ngi lay déglu par rapport ak thème bi nga xam ne moom la ñuy
Thème bi ba, merci beaucoup Safia. Waaw, di commencer rek Attirer attention parce que sànq père effectivement brossé na les droits yi nga xam ne xale am na ko, mais comme ni ko Benoît waxee, ah, moi je suis un peu sidéré, hein, par rapport ak la situation des enfants même dans ce pays, parce que pour parler de droit, effectivement, il faut une république forte, te malheureusement loolu mooy li nga xam ne moom lañ manqué, comme li ñu wane nii. Parce que sànq effectivement père mi ngi koy brossé ci introduction am, mais may wax rek ne xëy na dafa am benn étape boo xam ne pour man affaire dama jàpp ne tëb na ko, parce que li nga xam ne droit bi nga xam ne moo gën a élémentaire ci suñu dëkk, ñun mënuñu ko jox xale yi, mooy xale juddu ñu déclarer ko état civil. On en voit ici.
Identité.
Identité moo gën a élémentaire. Quelqu'un qui prend l'option et effectivement la responsabilité d'enfanter pour waaxu def ñetti pas, déclarer ko état civil, ba bu tolloo ci entrée en sixième, nga xam ne mooy premier diplôme bi mu war a am, du am benn problème. Loolu rek, on a des problèmes dans ce pays là.
Mais Pros, est-ce que tu sais qu'il y a des gens yoo xam ne jusqu'à présent xamuñu ne sa doom bu juddoo da nga kaa war a dem déclarer? Am na, y a des gens qui ne le savent vraiment pas. Et ci hôpitaux yi dañ leen war a encadrer de ce fait que bu xale bu juddoo ñu dem déclarer ko.
Très bien, d'accord naa ba tey. Ça Sophia, ku xamul ne, parce que xamul tax loolu mënuma ci d'accord.
Am na ñu ko xamul. Am na ñu ko xamul, am na ñoo xam ne jànguñu.
Xamul tax mënuma ci d'accord. Parce que ki ngay wax ne yow xamul ne dafa war a déclarer doomam, mi ngi bulletin de naissance, mi ngi extrait de naissance, mi ngi carte d'identité. Qu'est-ce qui s'est passé ba mu am loolu yëpp? Parce que dafa am lu ñu ko déclarer, c'est-à-dire comme puisqu'on parle de droit, man damay appesantir souvent sur la République, n'est-ce pas? Parce que c'est important. Parce que je crois que ce Sénégal-là, on a fini d'avoir une république forte depuis alternance 2000 ans. La République commence à commencé ba fi yow. Bon, maintenant, pour dugaat ci ba tey ci loolu, pour ne pas trop amalgamer, damay wax ne daara ak yeneen yi nga xam ne moo lalu ci droit xale, loolu mënul nekk débat Sénégal, dans la mesure où réew mënuñu nekk ñun réewum jullit, juddoo fi, màgge fi, yaroo fi, am fi ay doom, yaakaar fi ay sët ak ay sëtaat, di débattre ci affaire daara wala jàng alxuraan. Le débat, c'est pas ça. Le débat kay mooy est-ce que ñii mbubboo daara, est-ce que ay daara, est-ce que réellement ay daara lañ? Parce que xale yi ngay gis ñu leen di jéng nii, buñ la doon jéng ndax ñàkk tari, kon duñu déranger ñun. Xale yi ñuy dóor, waaye nañ fi il y a de cela 3, 4 mois, ay xale yoo xam ne dañ leen ki leen di jàngal da leen di dóor ba diggu ginnaaw gi, buñ ko ub summee xale bi, da nga yaakaar dañ ko doon firiir. Je me rappelle image boobu aussi mës na fi am. Mais su fekkoon ne ñàkk tari mooy tax ñu leen di def noonu, kon sax xëy na damay wax ne xëy na mën na bañ a garaaw trop. Mais du ñàkk tari moo tax ñu def loolu, du ñàkk tari de.
Lan la ko?
Merci beaucoup. Ñàkk indi sas bi la sas, muy 100 bi la sas par jour. Billahi wallahi taala.
Pour ñenn ñi peut-être.
Du ñàkk, non, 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 je parle en connaissance de cause. Damay wax encore une fois, dëkk bi fi lañ dëkk ñun. Màggee fi, yaroo fi, mus ñu fee génn.
Man
Su fekkoon ne ñàkk tari la, su fekkoon, xaaral ma ñëw, maa ngi ñëw papa.
Waaw.
Su fekkoon ne ñàkk tari la, parce que ñun jaar nañ ci daara, ñun suñu kër à Rufisque, ñi may wax, je parle sous le contrôle, samay mbokk ak may seetaan, samay doom may seetaan, dépassé naa di wax loo xam ne nii dañ naan noo kii day toog télé, il raconte des histoires. Suñu kër à Rufisque, Santhiaba, daara la woon. Sa maam daraan jàngal alxuraan. Dee moo ko tere tax a bàyyi alxuraan. C'est vrai, am na ay bagages yu sew yoo xam ne nag dafa ànd ak njàngam alxuraan, kaata par ci, dompat par là, nangam nangam, loolu kenn werantewu ko. Mais xale yi ñuy jéng ak a dóor ak a maltraité, su fekkoon ne ñàkk tari kon du dekk problème. Mais du ñàkk tari, dafa am xaalis bu ñu leen sas, parce que ñi nga xam ne ñooy.